Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal wax bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Alquranul Karim Zikrun wa Shifa. Chaîne bi di leen firil seen ay gént, di leen baaxee leen ci ay njëriñ yi Alquranul Karim. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé. Ku am laaj, comme ni ñu ko waxee, mën nga dem ci page bi. Boo demee recherche, comme fi ngay recherche YouTube, def naa ñëpp xam nañ ko. Soo duggee ci page, boo bindee rek li nga gént nga seet ko, mën na am danga ko gis. Soo ko gisul, nga envoyé ñu message vocal, bañ a bind, bañ a woote. Mënuma bindanteeg ñëpp, mënuma di jël appel yëpp. Ñu ngi leen di ñaan ngeen envoyé message vocal. Ku envoyé message vocal nga taaxirlu incha allah, te bañ a yàkkamti, te xam ne sa tontu danga ko jot. Boo toogee 2 fan nag jotoo, nga doog a wàcceewaat vocal bi. Boo envoyé message tontooguma la, boo message aatee wala nga wàccee vocal bi te motul te journée bi jeexagul, danga may perturbé. Ngeen may dimbali di ma yombal liggéey bi, dana ci baax. Bu ñu sañoon ku laaj rek ñu tontu la. Beneen bi ci des itam, ñu ngi leen di ñaan, comme ni ma ko waxee toujours, boo gi envoyé vocal rek taxirlu, incha allah dana jot sa tontu. Buñ la tontuwul foofu rek, dañ ko préparer vidéo comme nii. Maanaam li tax ñu koy préparer vidéo, day bari ñu ci laaj, ñu defal ko vidéo comme nii. Tey ñu ñëw ak yéen ci gént bu am solo boo xam ne li ko doomu aadama yi di gént bari na, laaj yi ci ñëw itam bari na. Mu dellu ci gént di nàmpal. Gént di nàmpal léeg-léeg dina ñëw baax, léeg-léeg du baax. Danañ ci ñëw ci kenn ku nekk fi mu baaxee ak fi mu bonee. Balaa ñu ci ñëw, ñu ngi leen di présenté waat lii nga xam ne mu dellu ci ñaan pour jigéen ñi nga xam ne dañoo taxaw yéex a am doom, maanaam yéex a nekk ci sa yéex a ëmb, wala nga daan am doom ba yàgg nga taxaw. Incha allah mën nga jokkoo ak ñun ci numéro WhatsApp bi. Bu soobee Yàlla, Yàlla mën na ko defal tawfiq bu soobee Yàlla. Kii def naa am nañu ko, yàgg nañ ko wane, ñu bari xam nañ ko, muy butéeli saafara bi nga xam dafa dellu ci faj lépp loo xam dafa dellu ci rab ak cat wala liggéey wala seytaane wala jigéen boo xam dafa am lu lay gàllankoor ba nga yéex a sëy wala yu mel noonu. Incha allah mën nga jokkoo ak ñun, da nga ko jot ci même numéro bi. Kii itam dellu ci butéel boo xam ne butéel saafara la, moom itam pour lan la? Pour ubbi nit koo xam ne da nga tëju wala wërsëg wala bayre wala nga yàgg bëgg ubbeeku wala nga bëgg sa liggéey di dox, incha allah mën nga jokkoo ak ñun ci même numéro yi. Ñu ñëw ci gént di nàmpal. Gént di nàmpal ci bi nisbat lil mar'atil mutazawwija, jigéen boo xam ne yaa ngi sëy nga gént di nàmpal, baax na wala baaxul? Li ngay jàpp mooy bu fekkee ki ngay nàmpal sa doom bopp la, maanaam gént nga di nàmpal doom joo xam ne daal wóor na la kii sa doom la, yaa ko jur, wóor na la, maanaam ci biir gént gi yëg nga ne daal ma am naa doom bay nàmpal, su boobaa baax na lool, danay firi ëmb balaa yàgg incha allah. Bu dee da nga gént di nàmpal kenn ci sa biir njaboot, am ngay doom ba pare nga gént kenn nekkaat ci xale ba nga uuf ko di ko nàmpal, danay firi ëmb incha allah, kooku baax na. Waaye bu fekkee ne da nga yëg ne ki ngay nàmpal du sa doom, yëgoo foo ëmbee, yëgoo dara, te nekkul kenn ci sa doom yi nga di ko nàmpal, baaxul. Tadullu alal hammi wal ghammi wal xusn, danay firi xat-xat ak njàqare ak i jaaxle-jaaxle, baaxul. Bu fekkee da nga gént di nàmpal xale bu mag bu paase nàmp fu, baaxul, moom itam ay xat-xat ak ay jafe-jafe la. Gént di nàmpal góor gu mag ci jigéen bu nekk ci néegu sëy baaxul, moom itam kazalika ay xat-xat ak i jafe-jafe la. Bu fekkee loolu defe naa leer na. Bu fekkee nag góor goo xam ne da nga am soxna wala góor gu amul soxna, mën nañ ko bokk. Gént di nàmpal ci góor baaxoo woon di ko gis, waaye gént lu ne ngay gis. Gént di nàmpal ci góor bu fekkee xale la, lan lay firi? Danay firi alaqa atifiya, maanaam ab relation mbëggeel bu bees ci jigéen. Léeg-léeg nag am na ñu ne danay firi yow aji gént ji dangaa nekk nit ku bëgg jigéen, ngeen baal ma, danga mën taxawaal wala nga mën fo, danay faral di firi loolu bu fekkee xale la. Waaye bu dee dangaa yëg di nàmpal mag ci góor, moom itam kazalika jafe-jafe yi ak yi xat-xat la. Bi nisbati lil xaamil, jigéen ji ëmb gént ci nàmpal bu fekkee xale la, bu fekkee xale la, rizqun kabir, danay firi wërsëg wu yaatoo yaatoo yaatu. Mais bu fekkee góor la gu mag, humun wa ahzaan. Même bu fekkee xale la nag dana firi wërsëg, waaye dana firi iqtiraabi mawidil wilaada, maanaam jege si mucc incha allah. Waaw, baax na lool bu fekkee xale la, dana firi wërsëg, waaye jàppal ne balaa yàgg Yàlla mën na laa may mucc, te mucc ga itam dana yomb lool incha allah. Waaye bu dee mag moom baaxul, jafe-jafe ki xat-xat la wala coono ëmb.
Lil bintil azba, jigéen goo xam ne jànq la, amagul borom kër, gént di nàmpal xale, yadullu laha ala ziwaaj, danay firi sëy, maanaam dana am borom kër gu baax balaa yàgg. Waaye bu fekkee mag la baaxul, maanaam bu dee paase na xale baaxul, bu dee góor gu mag baaxul, bu dee jigéen ci mag yi di ko nàmpal baaxul, ndax day firi coono ak i xat-xat yi àdduna yu tar, baaxul. Bu fekkee nag xale la, waxoon naa ne baax na ci jànq, waaye bu fekkee yëg nga ne bi ngay nàmpal xale bi, lii laaj bu fi ñëw la moo tax ñu dugal ko si, danga yëg soow mi di wadd di dem ci sa sexe, ci sa sëyukaay, nga yëg soow bi ngay nàmpal di fa dem, boobaa nag baaxul. Boobu moom danay firi ay njàqare ak i xat-xat yu bare bare. Li ngay jàpp ci nàmpal, nàmpal xale bu jigéen moo gën nàmpal góor lil kull, maanaam dangay sentir di nàmpal xale la mu nekk doom bu jigéen moo gën fuuf di nàmpal mu nekk doom bu góor. Teewul nag doom bu góor ngay nàmpal ci yi ma tàmbalee ci kaw, bu ci duggee baax na, maanaam bu nekkee xale wala mu nekk sa doomu bopp wala bu nekkee mag moom ku mu ci mën doon baaxul. Ala kulli xaalin lii moo dellu woon ci gént nàmpal. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné de partage. Ku am laaj mën nga envoyé message vocal comme fi mu jaar, fi ma wax ngeen jaar fa, ñu jaar fa. Ku ko ci def incha Allah daan la tontu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.